Ayca, kii tey ki ñu seet si tey Alé Mboup la. Alé Mboup, soo yéexee rek, soo yuuxoo rek, Sénégalais yépp xam la. Yuuxul.
Duga yo, duga yo, duga ñaane lum lay wàññee if lum lay wàññee ki la bañ ta doo ko ñaan lum lay wàññee. Saalum saalum yeewu leen, Ale ñëw na. Noonu laa lay nuyoo.
Ayca, Ale ñëw na Dakar. Ale, da nga jógee Kaolack ñëw Dakar. Mais gisuñu la si benn boîte, gisuñu la fenn ngay tëgg. Gisuñu la fenn. Lan la, lan moo xew?
Waaw, non, dañ doon tëgg sax, ñu ngi ko doon joué five, joué naa fa ñetti yoon. Waaye comme liñ la wax rek, boo ñëwee ci réew da nga naan tekk te ku ne tekk woon la yoon. Waaye ñu ngi suñu ruq di liggéey.
Ah, mais Kaolack moo gënoon dox, nga bàyyi ko fa ñëw Dakar, Dakar ñëw taxaw.
Non, Kaolack ba tey mi ngi dox. Waaye comme que Dakar mooy capital, fi la lépp di xewee. Yàlla def ñu ñëw fii, jël fi suñu dëkkuwaay, nekk fekk suñu soxna, nekk fekk suñu yaay. Saa yuñ xëyee di dox ci lu ñu war a mën a jëmale kanam, ndax ñun carrière la ñuy def.
Ah, sa yaay da nga ko jël andi ko fii.
Sama yaay, waaw.
Mu lay ñaanal.
Mi ngi nii sa wet.
Mu lay ñaanal.
Waaw, mi ngi may ñaanal bu baax.
Ah, da nga ko jëlee Kaolack.
Waaw, dama ko jëlee Kaolack ndax ku ne xam ne ne instant bi ndox mi bari na. Te doom moom yeewu rek jàkkaarloog sa yaay, benn gàllaaj gënu koo foor.
Waaw, ñaan la.
Waaw, ma am envie boobu ne man fu ma nekk rek dama fay nekk ak suma waajuru jigéen, comme que moom laa dese saala faale mi ci biir ñang baalo.
Ñu gis ni da nga tënku. Parce que say mbokk, kuñ ne Bakane Seck moo la gën a jege. Mu yor studio. Mu collaboré ak Subatel Musique ak The Best. Lan moo tax mënoo dem collaboré woo ak ñoom liggéey?
Non, ñu ngi collaboré parce que li ma mujjee avant sa yàqal ma bii ma def ci Moussa Ngom, lépp lu ñu def rek ci studio Bakane lañ ko defee. Mu doon suñu frère, vraiment doon suñu gaañ, waaye aar dafa doy waar rek. Waaye ba li ko tax a doy waar mooy am na ñoo xam ne aar bi léegi talent, kalan bi moo ëpp talent bi.
Nan la doy Ah, kalan bi.
Waaw, nit di nga yor talent te yaakaar naa ne amul ñu nekk sa ginnaaw, sa talent du gaaw a feeñ. Nit nekk benn nit, nit boo xam ne Yàlla def na métier mi amu ci xam-xam boobu sax, gaa yi forcé ko, gaa yi kalan ko ba ñëpp di ko déglu.
Ku moom wax jooju?
Ah, ki moom wax jooju mooy man sama bopp, parce que dama ne ku ñeme dañ laa déy. Ñi ma bëgg yënguwuñ ci showbiz ñu bari. Bakane Seck suma mag la. Ba léegi bu ma soxlaa ci studio bi, bu ma demee léegi mu ubbil ma lu ma neex def. Mais aar dafa ànd ak moyen. Moom dafa ubbi studio am pour timit jàppale ci jaamu Yàlla, mais pour liggéey ci. Kon moom nee na ma heure boo soxlaa ñëwal fay say musicien, studio baa ngi noonu yaa ngoog. Kon moom tardé lu ma ci dara, vraiment suma mag la, suma xarit la. Ci côté Bakane moom ba léegi ñi ngi seq liggéey, parce que su ma amee lu ma war a def, su ma fa demee daf ma koy yombalal.
Ma teg ne su foofu position bu nekk fa la musique bi amee fa la ëppee coow. Musique bi soo fa lay doxee. Lan moo tax nga toog jàppoo? Lan moo tax defoo si marché ne damaa bëgg dem Subatel, man damaa dem The Best mu yor ma? Mais nga toog rek.
Non, lu jot Yàlla def ko ndax Matar.
Mais lan moo tax defoo ko, woote woo wax?
Non.
Nga toog rek.
Non, pourtant maa ngi ci Matar, dañuy déggante. Bakane Seck jërë tamit suma mag la. Am na benn contrat bu ñu lee boo xam ne 4 ans ba léegi mi ngi ak moom, maa ngi ak moom, mais kooku suma mag la. Moom Yàllaa def ñu bëggante ndax lu ñu xam ci showbiz xañ na moom la. Waaye daal boo bëggee dégg-dëgg, man maa ngi ci entourage bi daal, maa ngi Ndakaaru, maa ngi toog, maa ngi làmbatu, su ma dajee rek gars yi xam ne daj naa.
Ah, nga mën woy trop. Am na ñoo xamante ne yaa leen dàq way. Ah, lan moo tax say single kenn du ko cons comme li ko gars yi di conseil?
Non, ñi ma bëgg ñu ngi koy cons parce que tey jii boo amul ginnaaw.
Mooy buzz bi quoi, buzz bi.
Waaw, buzz bi yooyu yëpp kalan moo koy créé.
Kalan.
Waaw, kalan Waaw, wuti ñàkk maanaam talent bi ñun nag moo ëpp.
Lan moo tax wuti woo kalan?
Te ñu ngi toog, mais Yàlla baax na. Ñu ngi ciy waxtaan ak suñuy nit, ñu ngi jéem a former benn entourage boo xam ne lépp lu ñu def rek, Yàlla dina ci def ñëpp yëgandoo ko, parce que léegi dafa am ñoo xam ne carrière la ñuy def. Am ñoo xam ne dañuy way pour TikTok wala way pour benn temps. Ñun boo xoolee def nañ fi Aayaama Ninke, def nañ fi Sëñ Fàllu, def nañ fi Kaay Waay Kaay, def nañ nga def ma saay saay te duma moom. Te morceau boo ci déglu da ngay yaakaar ne tey jii la. Wayuñu pour benn un mois, 2 weer, nit ñi jël ko sinap ko, après ñu fàtte loolu. Ñun carrière la ñuy def. Boo dee def carrière nag, affaire yi mën naa yeex, mais bul ragal te bul yàkkamti. Waaw, ñun li ñuy def dafa nekk ci suñu yaram, ñu man ko lool, xam ko. Yàlla nag mooy dogal, mais ñu ngi ci suñu yoon. Waaw, lu ñu ci Yàlla jox rek ñu jël. Tey ñaan Yàlla nag fa gaaye yegg fu ko raw ñu yegg fa. Parce que borom
Lan moo tax Bakane Seck kiiwul, defaloo moom si kii, defoo moom duo?
Te Bakane Seck def naa ku nekk duo. Nga mën ko trop.
Baakan duo ak moom, def ak moom duo moo tax àdduna xam ñu. Waaw. Boo suivre Maulana Seexul Islam, ñoo ko defandoo. Baakan muñal ñoo ko defandoo. Baakan liñ duo duo wu ko benn artiste. Waaw, liñ duo ak moom, man ak moom ak Xaadim. Morceau duo yi ñu def, Baakan defandu ko benn artiste. Waaw. Ñun la ëpp lim defal duo.
Yaa ngi ñaata defagoo album?
Non, pas waaw, def nañ benn album ci Baakan. Mooy kaay waay, mooy sëñ Fallou bi. Mooy morceau sëñ Fallou bi. Si la sëñ Fallou ne ci la di yaata mankay rek. Waaw, def nañ benn album, mais boobu ma Xaadim la quoi. Mais pour man kese su ma carrière solo defaguma album. Def naa benn sëngal. Waaw, di waaj album, incha Allah na ko gars yi.
Lan moo tax duñ la gis ngay boof si yeneen kii, comme concert su amee si Sidi Diop? Wala si
Man dama ragal gàcce. Te foo dem dama gis ne nit bu lay boof da ngeen koy seex.
Sekku leen ko yàgg Sidi.
Su ma rakk la. Mais tey jii nii dama dem benn jour, du ma tudd tur. Yendandoo benn artiste mi ngi def buzz, ñu def lépp, ñu yendandoo, mu invité ma soirée am. Bi ma demee, bi ma waree woo, gis naa manager am ñuy doxalee noo xam ne boo doonee as gor daal, fu ñu la yaatalul doo fa yaatu. Te ma waaw ma Yeewu ma, yeewu ma ba tey, jéewu ma.
Jéewoo ba tey yéewoo.
Moo tax daal ma su may préféré di dem di bëf nit, day fekk nga invité ma.
Mais Sidi Diop sa xarit la, ba ak ni mu dafa am mel ak pa ba kii. Bakane Seck sa kii.
Man ñëpp samay xarit la.
Waaw, lan moo tax nag? May
Ba ci Waly Seck Mariasine sama xarit la. Barki dem bi muy def anniversaire am, dañ koo defal vidéo maak am ndaw, mu toj àdduna, mu yëkkati xaalis bari may ñu. Pape Diouf suma frère la. Sidi suma rakk la.
Lan moo tax mënoo dem jege ñooñu pour su nga ubbeeku? Parce que dañ naan miinagoo Dakar. Ñooñu ñoo gën a miin Dakar, ñu teg la si yoon.
Waaw, loolu teg ci yoon du doo ko forcer. Da doo ñëw ne far force danga may teg ci yoon. Matar ñi ngi déggante, Baaka ñi ngi déggante. Am na ci ay mission yu ma nekk yoo xamante ne bii, incha Allahu rabbi, bu sottee di nga ñëwaat fii yow mbay ñu waxtaanaat ci. Voilà.
Léegi li mu jëli, li mu dem seeti Bambali ak Mandiaye, xëcc ko foofu. Te fee lañ si ñoom wàll la jëlee, lañ leen jëlee, xëcc leen ko si wet. Gënul woon yeeyu si yow?
Waaw, loolu yëpp xañ na rek dañoo gis ci ñooñu luñ gisul ci man boog, ci li ma ko jàppee. Waaye ñoom ñëpp xam nañ, xaw ma Bambaali, xaw ma Masamba. Waaye mën naa takk samay bët sax di leen jàngal ay yooyu, barki Seydina Mohamed. Waaye nag xañ na lu jot yomb. Xañ na lu jot yomb. Man fi ñu toll nii ubbil naa ñëpp samay bunt, parce que ku ñëw bëgg a jàppale aale dañuy liggéey. Ndax Yàlla def na kenn tënkuma ci dara. Ku mooy suma mag jooju baakante, kooku lu ma neex neex na ko, lu ko neex neex na ma.
Ah, jaajëf. Ah, xam naa kon comme ni nga ko waxee, xam naa kon dina su kii bi ñëwee dinaa ñëwaat.
Incha Allah.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla def.
Incha Allah, amin.
Est-ce que am na ko la si jàppale si loolu ngay waajal?
Waaw, ñi ma ciy jàppale bari na.
Bari nañ.
Bari na trop.
Ah, jërëjëf. Après ñu waxtaanee waat.
ku lim juum.
Après bul lim, mais après nañ ko ñëw waxtaanee Loo ñuy may si màggal bi, réparé waat sëñ Fallou bi.
Incha Allahu rabbi. Maam jaarama jaarama Fàllu galas baayu benn jaarama sëñ Fàllu moo di borom mu am mu am, mooy borom du am du am. Sëñ Mutafa fonduma, Sëriñ Fàllu matal na, Seex Abdulaat yokku na. Sant leen Sëriñ Saaliw. Soxna Awa, yow la ñu dénk Mam Fàllu, Alaaji Fàllu mooy sama amee balak mahram ay sa Saajo.
Ndeysaan, oh, jaajëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Fondation FS Fondation mooy fondation bi nga xamante ne moo juddu, DJ Yves di ko jiite. Mu nekk fondation boo xamante ne li ko tax a jóg nag mooy dimbalante te Yàlla rek tax. Moo tax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ndaw dëkk bi di Jànn Malari, nekk ci biir Kolda, jeunes yi nga xamante ne nag ñoom ñoo fa nekk, ñoom ñoo dajaloo daal di am yaakaar ci fondation bi nii DJ Yves war leen ci dimbali, taxawu leen ci li nga xamante ne moom mooy ci jàkka ji ñu bëgg a rénover, daal di koy defaraat. Moo tax nag ñu leen di ñaan képp koo xamante ne am nga ci sa xalaat, xeebuñu dara, moo xam suuf, moo xam fer, moo xam xaalis, 100 ba ci loo mën a am, ñu ngi leen di ñaan koo xamante ne rek mën nga cee jàpp ngir ñu mën a taxawalaat jumaa ji nii, ndax benn la ca dëkk ba te boobu ba léegi amuñu feneen foo xamante ne rek war nañ fa mën a jullee seen ay julli, rawatina bisu it yeek yu Nu mel kon nag, ñu ngi leen di gërëm. Képp koo xamante ne jot nga message bi, lire nga li nga xamante ne moom moo di vidéo bi nii, ñu ngi leen di ñaan ngeen woote ci 77 732 92 37, 77 732 92 37, wala boog bu fekkee ne sax bëgg ngeen ci envoyé seen contribution ngir ñu mën ko jàppale dëkk bi nga xamante ne moom moo di Diana Malari, ngeen envoyé ko par Wave wala par Orange Money. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Fondation FS bi nga xamante ne taxawal nañ ko, li ko tax jóg rek mooy dimbalante te Yàlla rek tax. Ñu ngi leen di gërëm, jërë ngeen jëf.
عدو.